Xool naa fu ne, dem naa fu ne, gisatuma la. Jaar naa fépp foo daan nekk, wax naa lu ne, déggatuma la.
Maaleykum salaam, Ndiaye.
Naa def?
Maa ngi fi.
Ah, dëkk bi tey neexul de, soxna si.
Ah Ndiaye, lépp ci corona bee ko waral rek de.
Ah waaw, ñoo de, corona bi de moom mu ngi nii moom.
Xam nga lu ñu ci musalal?
Waaw.
Ñuy raxasoo ko takki masque daal la ñu ci musal.
Ah waaw, loolu de am na ci solo moom. Am na ci solo de. Dinaa dégg ministre bi di ko faral di ko wax de. Mooy président bi.
Gis nga de.
Waaye ndawi réew ñi moom daa am ñoo xamante ni si nii dañ koo gëm, ñi gëmuñu ko. Loolu de mooy problème bi.
Loolu de yàq Sénégal. Sénégal moom ñii dañuy gëm, ñii duñ gëm.
Waaw, loolu de mooy problème bi moom.
Salaamaaleykum.
Sëñ Cheikh. Cheikh, naa def? Da ngaa jàngul tey wala nu demee noonu?
Tey dañ maa dàq de.
Ah, dàq?
Waaw.
Loolu def man dàq la, Cheikh?
Ah, moom fayul kay mu dàq ma.
Da ngaa fay ñu dàq la, Cheikh?
Waaw.
Ah waa Cheikh nag, yow itam nag, xanaa ñoom itam nag, nit ki kay bala nga ko dàq nga avertise ko, waaye xëy xëy rek dàq rek. Loolu doy na waar de, Cheikh.
Ndiaye, dinañ ko dàq ndax Cheikh mii léegi dafa changé, àndandoo yu bon dong la fi àndal.
Ah, Cheikh daal a ngi noonu rek, man daal dàq dàq rek, man Cheikh ay mbiram man muy bëgg a jaaxal man.
Ni ma ko gisee instant yii daa am ñu muy àndal, moo tax bu saa bu demee école rek ñu dàq ko.
Ah, war nañoo seet bi mbiram de, parce que Cheikh man ay mbiram man muy bëgg a dépassé de.
Yaa xool ci mbiram waaye Xool ci mbiram.
dàq dàq rek. Man muy bëgg a jaaxal nag, des na ko lijjanti de.
Mat ngeen lakkal lii mu mat ngeen.
Affaire yi daal maa ngi ci kaw moom, loolu gaz bi xaw a yéex gaan.
Ah, yokkal gaz bi ngeen, danoo bëgg a dem de baay. Instant yi danoo bëgg a dugg.
Mooy loolu noonu.
Waa na sin booy boobu, booy bu yambar boobu.
Kana jee?
Bu ndaw boobu, waaw.
Mbooju.
Waaw.
Mbooju de tey moom. Naka Jaan ji.
Jël de.
Naka Lépp jàmm.
Nice, keneen nii ngeen.
Nice ni.
Nice.
Naka
Taw bi affaire bi dañu ngi ci kawam.
Daa man sama fas bi baax na de.
Waay, sama fas yi kay ngeen baax na, bul ko changé de.
Lépp jàmm.
Nice nii ngeen.
Dafa yaa ngi sa lii ba léegi bàyyi.
Mooy loolu, booy bi, booy yambar bii nga naa may la.
Lii.
Booy bi yambar la, may ma tuuti ma ñam waay.
Waa ana kii moom?
Demis da bàyyi teewagul.
Waaw, teewagul.
Jaara gu fi de.
Ah, xam naa corona ji la rek bàyyi.
Corona bi.
Loolu de corona gi day téye gaay yi.
Daa tënk gaa yëpp, gaa yi dañuy sóoraale couvre-feu bi quoi.
Mooy loolu, waaw.
Ins bi heure couvre-feu bi mi ngi bëgg a jot. Mooy loolu, xam naa moom lay sóoraale quoi.
Kii du Mbocc ah?
Ah, ça va.
Naka mu? Lépp naaj.
Lépp nice.
Tey wér nga de, looy lu la xew?
Ah, man de damaa dem école ñu dàq ma rek, ma dikk tegal paa bi, paa bi naan ay affaire yi.
Ah, di la teg indil terrasse.
Waaw.
Waaw, yooyu bàyyi loolu xew na si monde bi de.
Ah, paa bi moom mooy loolu rek.
Ah, mais léegi fii mbedd la, day dem gàlle après léegi ñu toog wax.
Waaw, xam naa loolu.
Ñu ne. Gis ñëwal daal nii. Daa dem nii. Yow nga ni sa paa bi moom lu mu lay tegal nii?
Ah, paa bi de damaa dem école rek ma ñëw ma ñu wax ko.
Ah waaye paa bi daa war a bàyyi loolu gaan.
Ah, paa bi mooy loolu.
Mais léegi nag yow loolu lu siy pexe léegi?
Ah,
Ah, léegi kon yow sama gaan nga léegi, léegi damay fexeel ñu dem ma naan la gars yi foofu.
Waaw.
Baaxalaan affaire yooyu. Léegi yow dangay fexeel demaat seen gàlle affaire yooyu. Man dinaa fa ñëw seet si la. Ñu gën a waxtaan.
Waaw.
Amul problème. Léegi naa la bàyyi nga dugg.
Ah, corona bi da bàyyi mooy loolu. Instant bi couvre-feu bi léegi mu jot.
Waaw, loolu est-ce que am na yow corona bi?
Waa Dembis moom ba léegi gars yi.
Ay, ñëwagul de.
Ah, doo ko woo ba xam.
Kala Dembis.
Sa woo kër sa bopp.
Ah, ma kóol ko ba xam.
Tag rek, mais léegi mu wàcc
yoon de. Daa moo nekk noonu di ñëw sax.
Mu ngi nii di ñëw.
Sama gars yi.
Bàyyi ko lii ba léegi.
Bëgg naa leen de.
Foo ko fekk day toog moom.
Ah, gars yi, ah, sama gars yi, gis nga rek gars yi.
Jàmm.
Mais lépp Lépp Waaw, léegi baraade fu mu toll baay?
kaay ceene nii. jàmm. Ceeneel baay.
Waaye baraade bi daal ñu ngi ci kaw mooy loolu.
Ah, saa yi benn nii de gars yi doo ko taala.
Mooy kii gaan.
Bàyyi leen seen yi bàyyi.
Mais naka fii nag mi ngi dox?
Yow sa yoon nekkul ci.
Bàyyi leen seen
bàyyi jàmbur yi nekk ci li ne.
Ngeen nekk fii di tux ci ay booy yu ndaw.
Yow wooyi rek la ñor baay. Doo si wooyi.
Leen fenn nekk fii di tux ay xale yu ndaw. Bàyyi leen seen yi waay ngeen
Saa yi nekk si li nga ne rek ñu ne si li ne baay.
Yii ngeen def nii baaxul, mooy loolu.
Waaw, waxuma loolu, yéen business.
Affaire yi dong ko ñor moom, affaire yi jigéen dong ko ñor.
Kala affaire.
Waaw.
Moo gën li ngeen nekk nii.
Mat na geen baay.
Ah.
Waaw.
Waaye man de sama client bi indeegul bagage yi de, xam nga nu mu fi tëddee noonu.
Waxal.
Saa yi déedéet, indeegul dara.
Looy teg nii baay?
Saa yi kay baay.
Andiwul.
Lépp a dëgër fu mu ne nii.
Keppee ngeen xam lépp dëgg la.
Saa yi kay lépp
Non, kon bàyyi affaire yi fan yi bàyyi dina miti ci ñun de.
Ah, mais coolul, xam naa si ay ngoon yooyu rek dinaa ko waat.
Ah.
Waaw.
Ba lijjantil action bi gaan, toppal action.
Day mat, day mat, day mat. Day mat.
Mën naa ne.
Waaw, léegi saa yow séeréel bagage yi wala.
Affaire yi ñu ngi ci kawam.
Kii dafa yéex lu muy def moom.
Ah waay gaan nag daa war a wàcc dem gaan parce que man daa am yeneen bagage yu may
Comme caayin ji ba mu ko tegee ba léegi mënut a wax ba xelli ko bàyyi.
Yow noppil nga naa ataay ji na ñor.
Saa yow, saa yow nekk si leneen rek bàyyi.
Kii affaire yooyu dong la gëm moom. Affaire.
Waaye Jaara, sama jaaro yi ma tegoon fii gisoo ko?
Yan jaaro, yaay?
Jaaro or yi ma tegoon fii.
Ah yaay, xam nga ni kenn jël ko fi, doo xool ba xam.
Ah, man fii laa ko tegoon de te gisaatuma ko boobu ba tey.
Boo demee Seex a ko jël, kooku dafa mën a sàcc, boo demee moo ko jël.
Seex bi bu ko jëlee dina xam ne lépp dëgg la.
Moo ko jël, demal nga xool ko.
Waaye dina xaaral.
Cheikh. Cheikh, yaa ngi toog?
Maa ngi toog.
Ah Cheikh, yow bëgg naa ñu waxtaan ma ak yow de Cheikh, parce que man Cheikh temps yi moom man gis naa ne yow Cheikh njàng mi toppatoo toogu Cheikh. Cheikh, sa taxawal bu bari na Cheikh. Cheikh, yow jàngatoo heure, wàccatoo heure. Seen prof bi dem naa fa waxtaan na ma ak moom, mu ne ma Cheikh ñetti fan a ngi nii Cheikh jàngi suñ. Cheikh, foo nekkoon Cheikh?
Fenn kon ma fenn de.
Ah waaw, foo nekkoon kon ñetti fan nga toog ko jàngi woo te war a jàngi nag Cheikh, yow foo nekkoon? Xam nga da ngaa toog dëkk bi dox rek di dox di dox ànd ak ñoo nga xamante ni si man Cheikh xaw ma loolu man daal sax man daal Cheikh jaaxal nga ma man daal Cheikh. Cheikh changé wax naa la ko de, boo changé di nga jot sama jikko nag.
Sama jaaro or ya fu mu dugg rek moo ko fa dugal ndax jaaro ya mënut a doxal boppam.
Yan jaaro?
Sama jaaro or ya.
Ay jaaro jaaro yi ba man maa ngi wax ak kii ci waxi njàng àggalu ma nga ñëw di ma.
Waaye boo ma lijjanti ko nag ndax moo ko fa jëlee.
Jaaro jaaro.
Gisuma.
Moo ko fa jëlee ndax maam jaaro la moo duggoon ca néeg ba.
Da ngaa
te jaaro moom doyewul jaaro or dara.
Da ngaa duggoon ci néegam. Cheikh, Cheikh, yaa ngi may bëgg a jaaxal de.
Bu fa duggee du ko wax.
Cheikh, kii musu kër gi yàgg nga fi, yàgg na fi moom itam musuma fee dégg benn jaaro or bu fi réer. Cheikh, yaa ngi may bëgg a jaaxal te man maam jaaro xaw ma ko ci waxantu. Parce que maam jaaro ba riitu wax xaw ma ko ci waxantu. Bu fekkee jaaro yaa ko jël nga wax ma lu leer nañ, bu fekkee jëloo nga taxaw nga wax ma ko.
Jëluma ko.
Moo ko jël.
Wax naa la ko de.
Jaaro ya fam nekk maam jaaro xamu ko.
Ah man daal wax naa la ma lay wax, jaaro xaw ma ko ci caaxaan. Ah man daal Cheikh, jaaro yi daal moom man jaaxal na ma Cheikh, war ngaa wax ci jaaro yi de. Waaw, jaaro yi wax ci, wax naa la ko de waaw.
Jëluma ko, da ngaa faral maam Jaara dong waaye jëluma ko.
Waa Cheikh, man ak yow foofu Cheikh.
Waaw, gis nga.
Cheikh, man li ma wax yow kii may wax ak yow sa baay Cheikh. Cheikh, xam nga da ngaa réew Cheikh. Xam nga lan moo xew? Sors de chez moi, génnal sama kër ca biti aja sors. Parce que man sa affaire yi réew day man nekk ma si man. Gone bu tuuti nga laa wax ni yow man nga juddoo war a judd juddoo doon fi jéem a tontu rek sa baay xamadi.
Aliyu kenn la baay baay ñépp.
Laa génn.
Waaw, paa bi kay moom maa dem école ñu dàq.
Mu demee noonu yow ba mu génne la?
Waaw, mère bi ne nañ sàcc ay jaaram, jaaram nekk fi man génn ma ko.
Mu la yaa sàcc ay jaaro?
Waaw, loolu dong ma génne.
Waay bàyyi moom mooy loolu de gaan léegi moom lu lan moom la daa am lu si ko leer ba mu yaa ko jël.
Non, amu ko kay paa bi moom waaye xam nga.
Waaye paa bi gaan day weer de léegi mooy comme li ma la waxan rek, léegi dañuy fexe dem sama gàng ni ma nandal la gaay léegi ñu dem foofu nga amul problème foofu di nga fa mën a daaj di dóor nice.
Doxale ni ataaya kenn xamul loo fi ataaya.
Maa ko man ci ataaya
sawum bëy noonu naan ay maa ko man waaye ataaya ji dara neex.
Waaw yow booy da ngaa faralaate garaaw.
Ataaya kay déggoo li ma wax, xam nga kañ lay ataaya waaye du doon bis bu ma fi ne. Ataaya kay moom pare nga ci.
Yow kay moom jox nañ la poste bi gérer.
Kon yow da ngaa jël bëgg a jël poste.
Baax na, jël na ko bu yàgg.
Salaamaaleykum gaay ba. Lépp jàmm ah. Waaw. Nice. Waaw, tey am ngeen gan de baay.
Booy bi fu mu dëkk ngeen?
Waaye kii mbocc la gaan, sama mbocc la.
Luy loolu?
Waaw, gis nga de baay, sama mbocc la, dafa am problème, toogal naa.
Problème bu mel nan?
Xool naa fu ne, dem naa fu ne, gisatuma.
Comme ça yi gaan bàyyi.
Non, kii sama mbocc la, yàgg nañ man ak moom.
Da nga yow yaa ngi ànd ak moom di tox lii ba pare ngeen ànd ak booy bu ndaw.
Baay lépp la baay.
Non, wax na dëgg, booy bi mbocc la, kii dafa war a jàng ba ci kanam. Mbocc la de.
Yow la nga def ba seen waa gaale génne la. Léegi kii ban problème la war a am seen gaale bay ñëw fi?
Kii paa moo koy jiñ sàcc yi moo tax mënatu faa toog.
Mais genre booy tamit dañoo teel a bëgg xaalis ba pare te nanguwul
Mais booy bu ndaw bi booy xool di ko jiñ sàcc yi affaire yi jaaro ay or yooyu, booy bi daa xam luy or.
Ba muy sàcc yi or.
Booy jër ñoo miimal dara de.
Booy yi bu leen miimal dara de.
Nga dem nga jàngi.
Non, booy bi loolu bu dee dëgg la si moom ak garaawul.
Xanaa paa bi daa ragal meer bi geen booy
Waaye mooy paa yi seen jabar jiital rek affaire yooyu.
Noonu lay demee paa yooyu geen, paa yi une heure temps yooyu noonu la ñuy demee de.
Mais loolu amul trace.
Mais kii mbojj la.
Ndaw gi di ko indil buri noonu.
Concentré wul sa jàng nga bañ a topp gaa yi, gis nga gaa yi ngay ànd, gis nga li ñuy def.
Léegi Léegi amul problème, gars yi dañ koy nandal bagage yi léegi mu ñu doxal suñu business.
Li ñuy def nii toxul bu ci dugg.
Lan booy bi est-ce que mën naa yëngal bagage yi?
Non, garaawul, nante la, xam naa ko bu baax.
Kii boo ko kiyee mu dem.
Kenn du ko dugal
Booy bi am
Fii daal yomb naa ne booy mooy loolu noonu.
Booy yéen ñi ngeen nekk bu leen yàq xelu
Mbocc bi mooy doon mag ëllëg.
Non non yow moom yow moom booy yow moom gëmal li nga gëm rek.
booy bi, booy bi xale bu ndaw la, dafa war a jàng. Ngeen ko war a conseillé mu dellu seen kër dem jàngi, mais pas ngeen
Booy nekkal si li nga ne rek, gars yi affaire yi nekk si li nga nekk.
Waaw, yow Yow gëmal li nga gëm rek.
Ndaw ngeen bëgg kaa tuxloo nii. Li ngeen tux nii, est-ce que moom attan na ko?
Yow doo gëm li nga gëm nga bàyyi ñu gëm li ñu gëm.
Kii sama mbocc la.
Yow affaire yi nga gëm ñun gëmuñu yooyu.
Booy bi yambar la, bu leen
Affaire yi nga gëm.
Kii du n'importe qui lañ fi indi ñun.
wax ak moom. Gis nga ko moom wóoyi rek lay nekk fii di ko Ah.
Waaw, lii rek ko gëm mais nekkal si li nga ne nga dem sa yoon.
Gis nga ko mu ngi nii yii la gëm moom.
Nekkal si li nga ne rek nga dem sa yoon bàyyi ñun ñu bàyyi ñu tracé li ñu tracé. Léegi affaire bi gars yi xoolal léegi man.
Waaw saa yi bàyyi indaale mu mën a sëriñ rek.
Waay bagage yi de waaye am na lu fi nekk de.
Waaw, bu baax bi la.
Léegi man ko xool bàyyi nii rek waxal affaire yi fi Waaw, bii de moom bu dëgër bi la moom.
Waaw, bu baax bi la. Casamance bi ah bu baax bi.
Waaw, bii de gis nga ko de. Gis nga de bàyyi affaire yi gis nga ko ni mu fi tëddee de. Ah saa yi loo si wax?
Mais lii lan la ni?
Waaye lii xamoo ko.
Yow xamoo lii noppil.
Lii ay bon la bàyyi.
Lii bu baax bi.
Bu baax
Léegi yéen léegi lii moo leen dese lii.
Waay
Lii mooy bu Casamance bi.
Léegi bu leen fi coy yi fekkee noo leen def?
Waay
Ñun danoo faale coy.
Ay magum jëmm ay coy gis sa morom góor di daw.
Baay baay yow sa affaire jigéen yi ngay
Affaire yi wóor rek nga fi
Ay nii ñëwoon da ngeen fàq.
Baay ban
Sa moroomu góor nga koy gis di daw am na lu ko fi jaar.
Yow doo mos a changé yow affaire yi rek nga
Ay may leen jàmm li ngeen def nii doxul, ay magum jëmm ngeen dépassé leen ngeen liggéey.
Dina jóge fii waay
Ngeen jéem a nekk magum ëllëg.
Gaay loolu mat na.
Ba lii nii da ngeen war a nekk ay référence. Nekk fii di tux seen affaire yi nii doxul.
Léegi loolu mat na mat na.
Baay kooku sa yoon nekku ci boo tuxul nga dem sa yoon.
Maa ngi jóg dem.
Waaw, yow foo jëm nii gaan?
Gàlle laa jëm.
Booy man leen laa lay conseillé nga dellu si école.
Ah. Waaw Waay saa yi xoolal comme ni ma la ko waxee rek dal jàmm mat na.
Booy.
Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo.
Jaara mu ngi fi. Waaw, mu ngi ci biir dugg ay yeggal.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Waaye Jaara yow.
Ça va.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Naka ma nag?
Maa ngi nii rek.
Naka la journée?
Journée baa ngi Kan Fatou.
Waaye ana sa xarit bi? Waaw.
Fatou de gëj naa xaa gis.
Fatou am fi.
Gëj naa xaa gis.
Ana sa doomu ndey?
Kan?
Papa.
Papa mu yow fi ne man ni ma kontaane fii man dama libre man doo ak sama kër man sama yaay sama papa.
Fatou.
Man sama yaay fexe nañ ba génn ko kër gi kooku rek nga xam ne noonu la ñu la jëlee amul benn sens.
Ay yéen. Lu leen di teg nii?
Mu bàyyi foofu. Kooku rek.
Yéen nag waru woon leen a def noonu. Ak seen la.
Noonu baax na noonu baax na moo gën.
Sa tante sa yaay nag li mu def nag waru kaa def.
Xool sama yaay moom laa àndal bu ma sañoon xool kooku day dem sa mbedd mi gën sa biti ñun doo nga suñ
Yow nag loolu du sa xalaat. Yaayam gaañu na rek.
Moo man sama yaay laay man sama yaay laay jàppale lu mu bëgg.
Yaayam gaañu na rek ngeen giñ ko sàcc génne ko kër gi. Loolu waroo leen
Lu mu bëgg rek loolu laay def sama yaay lu mu bëgg rek loolu laay def te sama papa tamit ñun rek ñun lay àndal.
Ah man ànduma si yéen.
Ah loolu de ñun loolu lañ def nag ba toog.
Loolu moom ànduma si. Ana sa copain bi? Sa copain bi daal laa romb mu jaay sama tur te xawma ko.
Kan?
Sa copain boobu rek.
Ah Baye Sall.
Waaw.
Ah xamoo ko nga ne.
Non, xaw ma ko Baye laa la tudd.
Waa.
Moom de heure bu ma rombee damay nuyu moom te mu jaar sama tur te duma xaw ma nu mu tudd.
Bu fi ñëwaatee dinaa la ko présenté.
Ah di nga ma ko présenté.
Waaw.
Ah loolu moom lu baax la.
Waaw dinaa ko présenté ndax ngeen xamante miinante sax.
Ah